Teenu Cambérène, sama maam Seydina Issa Rohou Laye moo ko sosoon, moo ko sosoon te booba mu ngi dund. Ñu ko fa daan utali ndox di ko ko yónnee, ñu ko daan utali ndox ca teenu Jàmmalaay daan ko ko indil, ñu ko daan utali ndox ca teenu Ndinga la daan ko ko indil. Ñett yépp maam Seydi daan na ko jëfandikoo. Mu doon teenu baatin aussi, teen bu bari secret la, teen bu mën a faj ay aajo la. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Yàlla dogal booba jeeye yaa ngi fi. Jamono boo xamante ni Seydina Issa mu ngi surveiller dëkkam bii, bëgg a indi benn modèle ci wàllu col, dafa bàyyi ba tàkkusaan rek mu wax soxnaam ya seen robb yooyu ñu daan sol, waa doxantu ji leen nag utali ma ndox ca teen ba. Su ko defee ñoom bu ñu génnee rek nit ñu xool leen ak seen yére yu jot yooyu rek ñu dal di leen roy. Loolu bokkoon na ci illa bi. Su ko defee nag teen boobu dañ koy jëfandikoo di ko jëfandikoo ba Yàlla dogal mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna nag ca ndox mooma lañ ko sangee. Léegi nag léegi Seydina ñu ngi ni xaarixu bàyyiwu ci dara, lan la wax?
Mawataaw Masar Ñang saabaxaw maaho inda wurudi bi biiri jan bi bahrimi. Mawataaw Masar Ñang saabaxaw maaho inda wurudi bi biiri jan bi bahrimi. Ladina qassalahu Malik Bekaay maawo mambay gitey Samba Njaay bi idni zil ka. Waaye nag fi wajaay satun zakiyatun zakiya xaymatun ka rijali wa huwa zul imami kazaka hadiruhu wa huwa siru kurama agni masey ñang zawil bukaayil karami.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad limaamul mahdi alayhi salaam wa ala alihi wa sahbil ajmain. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki réewum Sénégal, ñi nekk bitim réew du ñu seetaan. Seen mbokk Pape Ibrahima Diong nekk ci Layeen TV ànd ak Ibrahima, ñu ñëw tey jii war fi def ab gëstu boo xamante ni dina soxal askan wi. Lenn ci xale yi nga xam ne fekke nu naam teen bi bi muy am, fekk nu seen juddu fekkewu ko, waane tey moo waral ñu def reportage exclusif ci Yaa Awa Sow. Kan mooy Yaa Awa Sow? Yaa Awa Sow ab soxna su baax la boo xamante ni moom la ñu dénk teenu Maam Seydi. E di wax ne nag ci Laayeen teen yi ñu ngi fi, xuntamaa ngi fi, nga jegaa ngi fi, lu nekk fi, waaye tey jii dañ leen andil spécialement ci teenu Maam Seydi bi nga xam ne ci Cambérène nekk. Yaa Awa Sow Laay moom moo ko yore, moom la ñu seet si tey pour mu waxtaan ak moom ci teen bi. Incha Allahu rabbi di ngeen ci xam ne toppaleen ma mànd ak yéen, mànd ak yéen ñu dem seeti ko, ngeen xool ci këram, ñu fekk fa ci teen bi nga xam ne fa la dëkk, ñu waxtaan ak moom ci teenu Maam Seydi Issa Rohou Laye. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa Awa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jéggal, di la baalu àq. Mag nga, waaye nag loolu la Yàlla dogal. E ma bàyyi la nga nuyoog ak mbokki Laayeen yëpp, ñaanal sëñ Ablaye xalifa bi, ñaanal ay magam yëkk jiitu, ñaanal rakkam yi fi dese ni Yàlla bàyyi leen fi, ñoom it bàyyi fi ahlu bayti bi, ñaanal mbokk yëpp. Buñ paree nag nga wax ne yow yaay kan.
Bismillahi rahmaani rahim. Barki maam Seydina Limaamu Laay, barki maam Seydi. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Yow gasu, yow mi yéen ñi ñëw dema seet si, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Yal na leen Yàlla defal jàmm ak salaam. Barki Baay la Seydina Limaamu Laay. Ma ñaanal xalifa bi, ñaanal waa kiram yëpp, ñaanal jullit Yàlla yi nekk ci dëkk bi ak ñi nekk ci àll bi yëpp, maa leen ngi ñaanal. Yàlla na Yàlla dimbali ak feebar bi nekk ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla jële fii. Yàlla mi ki indi woon, Yàlla na ko Yàlla jële ya barki Limaamu Laay Seydi Baay Laay. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant kalifa bi barki Baay Laay, ak di sant ñi mu teg fii ci teen bi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di seet barki Baay Laay Seydina Limaamu Laay, waaw.
Ay loxo nga yor, ndax mën nga nu fàttali lool jamono yooyu?
Wax dëgg Yàlla, teenu maam Seydi bi ni ñi ma ko joxoon, xaw ma sax lu ñu ma ko joxee, Man dama fee senc rek, Yàlla xiir ma ci ma teen bi. Maa ngi juddoo Louga, waaye wax dëgg Yàlla, ba mu nekkee jànq sax dama doon du ma mën a nelaw guddi, ndax dama gént rek may daanu ci teen. Xaw ma woon lan la. Mu ñëw ba fii rek, Yàlla xiir ma ci teen bi, may koy bale, may dindi salte, mu salte lool, may ci def lu mu mun. Damay wàcc sama liggéey kër sax ñëw fi, Yàlla xiir ma ci rek, xaw ma woon lan la. Nit ñi ñu naan ma: "Waaw, mère Awa, bayil teen bi, génnal ci teen bi." Dafa mel ni dara mooy dagga ci sama xol bi. Billahi wallahi, bu ñu ma ko waxee, dafa mel ni dara mooy jóg ci sama xol bi. Man daal, bu mu kiyee rek, maa nga ci bale di defar rek, mu fekk mu salti lool, wax dëgg Yàlla. Léegi nag xaw ma woon sax lu ma ci Yàlla xiir, xaw ma woon lan la.
Ndax xamoon nga koo xamante ni tey jii ci njabootu Seydina Limaamu boo xaritaloon ba tax moo tax ñu jox la teen bi wala lan?
Wallahi, wallahi, xaw ma ci woon. Man kay Yàlla rek moo ma ci xiiroon ci teen bi rek. Wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ma ci xiiroon di, xaw ma woon lan la sax.
Waaw, daan nga ma wax soxna Adama Seyni mu maam Seydina Issa Rohou Laye. Ban affinité yéen ñaar ngeen amoon? Yan bu mu jokkoo yéen ñaar ngeen daan def wala nan ngeen xamante?
Maam Adama Seyni ne wax dëgg Yàlla, dama doon jóg dikk seeti, ñëw waxtaan ak moom, moomu doon nettali li mbirum teen bi sax, man xaw ma ci woon dara. Wax dëgg Yàlla.
Teen bi muy am juddu woo?
Waaw, waaw, xam naa ne juddu woo.
Waaw. Léegi lan la la maam Adama Seyni wax ci teen bi?
Adama Seyni def ma ne sama papa de du doon génn bëccëg, guddi rek la doon génn. Mu ànd ak soxnaam si, tuddoon soxna si waaye fàtti naa ko. Léegi nag mu ne mu ñëw ba nii rek ci biir ñax mi fii mu taxaw, ndox mi génn ci tànkam. Moom ma ko wax de, moom Adama Seyni. Wallahi, wallahi, nee na ci tànkam mi la ndox mi balla. Rek mu sëgg def nii, mu ni as ñetti yoon. Mu ne soxna si: "Ah, man di am na lu ma fi am." Mu ne ko: "Loo am, sëriñ bi, loo am?" Mu ne ko: "Man di am naa fi ndox." Mu ne ko: "Ay sëriñ bi, bul mu jommal, nan la ndox di génne ci àll bi?" Mu ne ko: "Ah, lii de ndox la rek." Mu ne soxna si mu as moom it, mu ne ko: "Wax nga dëgg de, sëriñ." Ñu taxaw ba yàgg rek, papam jël benn xeer mu teg foofu fii ndox mi di ball. Nee ma ndox mi di ball. Léegi mu ne ko: "Ah, wax nga dëgg de." Mu ne ko: "Ah." Mu taxaw rek bañ jël xeer rek teg ci ndox mi. Léegi nag ñu jóg nag ñibbi. Nee na ñu tëdd ba bët set, mu woote magu dëkk bi, mun leen: "Man de, topp leen sama tànk. Fu ngeen fekk tànk bi taxaw rek, lu fa génn maa ko moom." Walla ci Yàlla moo ma ko wax de, man fekkiwuma. Léegi ne nee na sëriñ waa dëkk bi tuddoon mag yi, waaye fàtti naa leen, xaw ma, mënul ma leen jàpp. Léegi ne mu ñu topp tànkam ba mu ñëw, ñu gis ndox mi di ball. Ñun lii la de, ñu dindi xeer bi, def ko nii. Boobu danga def bant rek, xaw ma bott rek, nga tànk rek, nga def ci paan. Boobu fii la ñuy roote, nee na fii la ñuy roote. Loolu di la mu wax.
Loolu daal, loolu la expliqué woon.
Waaw.
Léegi yow, nan nga def yow ba yow yaa Awa Sow ban jox la teen bi?
Man?
Waaw.
Xanaa may bale rek di defar. Wax dëgg Yàlla, teen bi da salte woon de, dañ ko bàyyi woon rek mu salte. Xale ñu ci def ay xeer, bu ñu, wallahi, bu ñu doon rey nag itam, xarit yi dëkk ba, xale yi dañ koy indi dugal ci biir, mu def buum bi, may koy kii dindi. Boobu xale yi dañu xotti rek sagar, poti kammaate yi la ñu bon, ñu kii di tuuroo ndox mi rek di yàq. May leen dak, may dakkanteeg ñoom, may naxanteeg ñoom, ñu naan ma: "Mbaa mère bi yaa sob, yow moomuloo teen bi, ngay nu ko tere." Man leen: "Waaye dimbali leen rek ngeen bale na defar." Léegi moom ne billahi dama fecc sama xaalis sax neexal leen, ñu tuuri li mbalit mi. Noonu rek la nekk woon ak teen bi, may defar rek.
Waaw. Léegi nag lii dem nañ ba ay jamono ñu defaraat ko, mu am robinet, ñu ngi koy tëj léegi. Et inauguré nag, bi ñu koy inauguré, chef de quartier bi muy Baye Issa Ndiaye, waykat bu mag bi, Yàlla na fi yàgg te gën a wér. Moom bi mu ñëwee, ndax amoon na ay kàddu yu mu sànni jëmale ko ci yow ak teen bi?
Waaw, waaw.
Lan la woon loolu?
Léegi ne mu ne woon daal moom ndox bi bu ñu ko yàkkati, bu ñu ko jaay, bu ñu ko yàkkati. Léegi ñiy root dëkka yi nañ root ci robinet yi, bu robinet yi tëjee ne nu soog ñëw mu tijjil leen. Wax dëgg Yàlla, ba ñu waxtaanee ba pare, sëriñ ñu ne ki doon sonn fii, lii amagul, bu lii amee rek nañu ko delloo caabi bi. Wax dëgg Yàlla, loolu la ñu def doon. Waaye Baye Malick bi mu joxoon teen bi nag, moom defar néeg bi ba pare rek, Mu woo ma ba ma ñëw, muy Baye Malick, Baye rakkam Libaas ak Baye Alsan Sarr, ñoom ñett yu góor yi. Ñu taxaw fii, ñu woolu maire bi, mu ñëw, ma ñëw. Ñu ne ma: "Yow de yaa yeyoo caabi bi." Loolu rek la ñu ma wax de. Laaju ñu ma am nga jëkkër, laaju ñu ma dara. Laaju ñu moom, ñu jox ma caabi bi, mu nekk ci moom. Am ñoo xam ne ñu ne ma: "Bul nangu caabi bi ndax diñ la sikk." Man leen bu ma Yàlla sikk ak borom teen bi. Loolu lépp de, loolu daal moo am naa ko ci wax dëgg Yàlla.
Léegi yow, teen bi depuis bi nga ko yoree, lan ngay yëg sa yaram? Yow aji Awalaay. Looy yëg sa yaram?
Ndax mun naa ko wax, waaye man bu ma xëyee.
Ay nit mus nañ ñëw wax ci yow ni la teen bi gis nañ ci njariñ. La mën nañ ko xam.
Ak ñoo bari. Ak ñoo bari. Dëkkuñu sax Cambérène, ci àll bi lañ.
Ay Laayeen.
Wallaay, wallaay, dañu ñëw di wax teen bi seen yaram baax na ci seen yaram. Waa Cambérène it, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne fii la ñu naane. Maire bi nekk ci kër gu mag, tudd maam hono Umar, xaal na moon maire o wiyetee.
Waaw, loolu la, loolu la, waaw.
Mi la def fonk teen bi. Man xamaguma ko woon sax, waaye day yónni benn xale, mu nekk jël xaalisam jox mu ne naa defar, bu dee dara yàqu na fi laa defar. Maam Alsaan mi it, ma doomu maam Ibbu, moom laa fekkoon fii muy dakkante. Wax dëgg Yàlla, man maa nangu ko ci loxoom, waaye fi da doon wàcc këram, ñëw fii di dakkante xale yi. Waaye ba mu gisee may defar rek, moom it mu ñëw toog, waaye def ma fonk. Bu may may dara sax day nibbat, walla ci Yàlla day nibbat. Waaw, Alsaan ku gore la, ku baax la, wax dëgg Yàlla. Mooma sax delloo daanaka caabi bi nangu woon ko nañu ci sama loxo.
Kilifa yi, maanaam sanga yi, mos nañ la bett fii wala déet, wala pour root wut si ndox, wala ku mel ni Chérif Ousseynou Laye, lan nga mën a wax?
Chérif Ousseynou Laye moom, da fonkoon ndox mi, bugg ndox mi, def may wax ni: "Waaw, mère Awa, ana si ndox mu sellam?" Ma ne ko: "Mu nga fa." Mu ne ma: "Indil ma ci." Dema tànk bidon yóbbul ko, waaye moom ci boppam day jóg sax, billaa di yónni kenn mu jël bidon bi dugali ci saal bi. Walla ci Yàlla noonu de la def.
Daan yóbbul ndox mi.
Waaw, maa ko doon yóbbul ndox mi, walla. Waaye da fonkoon teen bi.
Waaw, léegi xam naa ni, waaw, damay tëj ak yow waxtaan wi. Ban kàddu nga, lan ngay ñaanal xalifa bi, moom mi nga xam ni Baye moo sancoon li, Sëñ Ablaye?
Kooku kay Yàlla na fi yàgg, Yàlla na fi wér, Yàlla na fi yàggal ci wér. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ko ñaanal lool. Waaye am na benn kii doomu Baye Seydi Thiaw bu tudd Ndey Laay.
Ndey Laay.
Waaw, moom da fonk teen bi, moom ba muy dem aji Makka sax def jaar fii, tàggoo teen bi, dem ñëwaat, ñëw ci man. Da doon.
Waaw, daan nga dem, nit rek nga, daan nga am sa yaram bu tawat. Boobaa kan moo la daan wut? Ndax sa njaboot, sa sët yeeg sa doom yi ci biir daan na neew jàpp si teen bi?
Ah, wax dëgg Yàlla de, teen bi de baax na ci yaram de. Man de sama yaram bu ma jógee, bu ma xëyee laalu mu ndox mi, damay feebar, du mu mun dara, wax dëgg Yàlla. Teen.
Toog ay jamono teen bi amul ndox, ndox amu ci.
Déedéet, déedéet, bu ñu rootee rek dana jeex de, dañu nasal nit ba mu am ndox. Waaye pour mu jeex rek.
Waaw.
Déedéet, mosul jeex.
Mosul jeex.
Waaw. Man sax wax dëgg Yàlla mos naa cee tiit ndax dafa jeex tak tak. Jigéen ñi toog.
Waaw.
Mu dem kër ga ñëwaat fekk mu fees dell. Ma ne waaw, xanaa dara moo ci sottee.
Waaw.
Dama tiit sax, barki Yàlla. Teen bi kenn mënul wax affaire.
Jaajëf yaa Awa, maa ngi lay gërëm baax, di la sant.
Waaw,
di la ñaanal. Donc sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Ah?
Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Waaw, yow moom Yàlla na la Yàlla guddal fan, sa fan. Ak ku la bëgg, ndax yow mi ñëw fii di ma kiyal, ginal xamal li mu def ci teen bi. Wax dëgg Yàlla mënuma la fay nekk.
Di gërëm télé bi, télé Laayeen bi.
Waaw, waaw, télé Laayeen bi kay Yàlla na fi.
Yàlla nañu dem Makka,
Yàlla nañu dem Makka ñoom ñëpp, Yàlla nañu dem Makka. Jërëjëf.
Léegi lii nga wax ni, tënkal ma ko tàggoo bi, tënkal ma ko ci Xalpulaar. Maanaam sant, ñaanal Sëñ Ablaye, ñaanal réew mi jàmm am fi, ñaanal maam Seydi barkeem topp Cambérène gépp, Yàlla doolu jàmm, Yàlla defal ko sa njaboot, defal ko
Wax dëgg Yàlla, maam Seydi moom, maam Seydi moom, wax dëgg Yàlla.
Xalpulaar nga koy làkk.
Dama koy lakk Haalpulaar. Bismillahi rahmani rahim. Meɗo on salmina ko moƴƴi. Meɗo on raara jam ɓalli mon, Yàlla yo Allah okku en jam. Yàlla yo Allah jam waɗa lesdi he jam, waɗa lesɗeeje he fof jam. Allah gadduɗo ñebbu o, Yàlla yo immin mo ɗo. Yàlla yo Allah hoccu ɗo Serigne Ablaye han ha janngo, barki Baye Laye Seydina Limamou. E si an gasuni, Yàlla yo Allah accu mo ɗo anne, an njaboot ma kala. Kay ganniyiɗo mo jam kala, barki Baye Laye Seydi. Amin, amin Laye, barki.
Asalaamaaleykum.
Waaw, Awa dafa nekk sama mbokk, féete ma côté bu ne.
Yàlla dogal encore ma yor doomam, mooy sama aaw. Yàlla mooy boole, Yàlla moo xam li tax muy boole ay nit. Moo doomam laa jëkk def soxna ci sama adduna. Mais maa ngi am ak moom tey ay doom yu góor yu am jabar. Da Yàlla dafa def ne ba aaw, gis nga kii kër gii ma dëkk tey, li ma la wax, ma kër gi ma gannaaw Yàlla yonent bi ci sama loxo la jaar ba mu ñëw fii moom ci boppam. Mu ñëw dëkk si fii ndax kër gi dama ñaanoon Yàlla di dëkk fii. Ba ma déggee fii affaire bi ni mu demee fii ci wetu teenu Seydina Isa, ma ne foofu di man jaral na ma lu nekk pour ma am fa. Yàlla dogal ma ñëw am, Yàlla moo ma àggal sama yéene boobu, ma am fi kër fii ci boor teen bi. Ba Yàlla dogalee loolu, aaw mi ba nga xamante ne da këram bi ko yoroon feebar na te fekk foom fa li nekkoon, ma kii maanaam di kër jàmbur la woon, moom ñu ko woon. Ba ma ko yëgee, ma ne ko ba ma amee fii place bi, ma ne ko léegi ndax yow bëgg nga dem fële ci place bi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nañ la jàppale nga dem ñibbi foofu. Yàlla dogal loolu antu. E moom tam dafa agsi fii, Yàlla dogal ni ci moom teen bi ci loxoom di ko toppatoo. Dafa agsi rek mu commencé di ko toppatoo, di ko toppatoo, di ko toppatoo, ba Yàlla dogal keroog ba Baye Malick Diop di miire teen bi, ba mu koy miire, léegi mu ñëw mu fekk aaw mu ngi yor teen bi di ko defar. Mu ne ah, comme yow daal yow yaa fi nekk di yaa ngi defar teen bi, léegi caabi bi maa ngi koy teg ci sa loxo. Baye Malick Diop moo ko wax. Boobu man dikk guma fi, aaw jiitu na ma fi, parce que fii aaw mu ngi ñëw fii en 88, 88 la fi ñëw, dégg nga de. Léegi moom mu ne comme moom yow yaa ngi toppatoo teen bi, ba mu ko miiree Baye Malick Diop mu ne aaw léegi comme gis naa ne yaa ngi defar teen bi, léegi caabi baa ngi noonu ci sa loxo. Ci naka tegi ci loxoom, aaw di ko toppatoo, mu continuer di ko toppatoo, di ko toppatoo, di ko toppatoo, di ko toppatoo, ba Yàlla dogal man ma ñëw fekkaat ko fi. Waaw, man 2000 laa fi ñëw. 2000, moom moo fi ñëw 88. Waaw, léegi nag ma ñëw fekkaat ko fi. Depuis ba ma ñëwee fii ba ma gis naa si ni mu yore teen bi. Yàlla def nag soxna si ba mu yoree teen bi moom def daj na lu nekk fii, wax dëgg Yàlla ci teen bi amul lu mu fi daju, lu nekk dégg na fi ci, mais dara, waaye moom mu jàpp ci rek, mu volontaire yor teen bi. Ma am itam am ci mbégte nag ba bis ni ki tey jii fi ñu toll bi keroog ba ñuy Seydi Kane ba muy defar fii ba ñu inauguré teen bi keroog de woo nañ leen ñu toog fii, chef de quartier yi ak kii yëpp ñëw nañ, kii Baye Issa Ndiaye ak maire dëkk bi Ablaye kii Modou Samb, ñoom ñëpp ñëw nañ fii. Man nag fekk sax fekk comme réunion bi, mais à la fin ci laa ñëw, ma ñu ne ma def nañu fii inauguré teen bi ba pare. Man leen alhamdulilah, teen bi moom bu soobee Yàlla si barke borom teen bi moom kanam rek la jëm. Kii du ma ne affaire Baye Seydi kooku du dellu gannaaw ana waa rek. Boobu ba léegi nag Yàlla dogal na moom wax dëgg Yàlla moom teen bi moom jàmbar la si lool lool lool. Yàlla daal moo lii dafa nekk loo xam ne loolu am solo la, parce que ndax teen bi dafa am solo de, ku ko toppatoo, ah macha Allah, mais ku ko nga xam ne négligé, ah man day wax dëgg Yàlla man xamuma ci moom dara. Kon tabarakalla, maa ngi leen di sant di leen gërëm, yow surtout yow ak ñi nga àndal, maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen ñaanal bu baax di leen sant. Yàlla na leen Yàlla def ay magum lislaam yu mag a mag mag, Yàlla defal leen jàmm, ma defal yokkal leen seen grade, defal leen seen teraanga bi jaay seen naa limaam kullu imaam imaam armayn ya Allah rabbi samawati wal ard, Yàlla na ko Yàlla def jaay Rasulullah. Jërëjëf.
Lu waral tey nga ñëw ci teen bi?
Di leen nuyu. Teen bi daal dama xawoon a am tawat ci yaram depuis nag, ma tawatoon depuis ay weer ay at daal. Waaye Yàlla def na nag ñu digaloon ma teen bi, ma fi faral di jaar di ut ndox. Depuis nag ma ñu digal ma ko ma fi ut ndox daal, ah wax dëgg Yàlla daal sentir naa ci tan bu baax a baax, ba tax na daal presque chaque dimanche wala ci dama fiy jaar root ay bidon yoo xam ne ci laay yóbbu di ko naan. Moom laay jël ndoxu teen bii ni laay boole ak ndox bu Yoof ak bu Ndingler, moom laay boole di ko naan di ci sangu, moom laay def daal. Waaye ba ma ko dalee ñamee ba léegi daal, ah sant rek laa ci gis de, maa ngi sant bu baax a baax, macha Allah.
Gis naa nga ànd ak njaboot gi tey daal di ñëw ci teenu Maam Seydi bi, lu doon sa tànk tey?
Waaw, teenu Maam Seydi bi tey dama wax dëgg Yàlla Dana am kontaan ndax fan yëpp sama dëkkandoo yi dañ ma doon wax nañ dem Yoff pour ziyaar yi. Tey nag wax dëgg Yàlla fee nañ jógee Ndingala, fee kon Ngor nañ jógee dem Yoff, ñëw teenu Maam Seydi pour tamit yokk fi ñaan bàkkee si ndox mi. Après bëgg a dem Jàmmalaay Cambérène, bu ñu fa jógee ñu ngi bëgg a dem Ngeejaga, fii Ndingala jaar Ngeejaga soog a dem ñibbi. Ndax wax dëgg Yàlla.
Maam Seydi bi lan nga ci mën a jàng, lan mën a jàng ci moom?
Ndox mi daal loo ci xalaat ma ngi ci, loo ci xalaat lu ne rek ma ngi ci, loo yéene joo ci aajowoo pour bëgg ko cee faj bu neexee Yàlla ma ngi ci. Waaw, te nag ñi koy jëfandikoo nañ ko jëfandikoo fu sell. Waaw, wax dëgg Yàlla ma ngi ci moom. Loolu daal moo taxoon tey dimanche bi ñu téye ma fi mu ne nii ni ma daal tey il faut ma ànd ak ñoom pour ñëw ziar, duggal ci ñoom ci ruq yi daal pour ziar ak ñoom. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax na, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Macha Allah.
Bari na ñi fi ñëw di root si de, da leen di jox caabi bi ñëw ñu root. Ba fi robinet yi amee kenn daawul jukki, mais léegi bu nit ñi dee jukki, man des fois damay ñëw fii jóge kër ga ñëw di root di tuuri si ndox, romb nit ñi ñuy root, ma jël baag bi daal di leen baagal, bu ma leen baagalee ba pare ñu daal di dem. Waaw, bu ñëw bi fii moom root bi amul benn problème, boo ñëwee dina la jox caabi, boo ko fekkul mu jàpp da lay jox caabi bi nga root, amul benn problème. Wax dëgg neex Yàlla root bi fii amul benn problème. Sant bu baax, di gërëm fii bu baax a baax, di ko gërëm.
Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Ah waaw, di gërëm, di ñaanal Cambérène, di sant sëñ Ablaye, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Ablaye Thiaw yàlla na fi yàgg te wér. Di sant waa koñ bi, waa quartier Kayor, macha Allah, ñoom Ayda Ndiaye fii lañ doon ñëw di lay teen bi ba mu set, daan ko bale di ko lay, di jënd seeni tame, di jënd seeni bale di ko lay ba mu set. Waaw, man temps boobu nag aw ma woon temps ndax maa ngi doon liggéey, moo tax mënu woon ñëw di jàpp ci lay bi, mais daan nañ ko lay ba mu set. Man mii du ma daan bale, dama daan bale si ba si taatu suñu kër, ba si taatu teen bi ba mu set, bale ko ba mu set, di jàppale waale maire bi, parce que maire bi sonn na torop si teen bi, wax dëgg neex Yàlla. Ñuy wax waa Cambérène na ñu jàppale si sanga si, sanga su ndaw si, buñ mënee jàppale maire bi ci teen bi, ñu jàppale ko ci bu baax a baax, parce que sonn na ci teen bi. D'accord, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di loon ci reportage exclusif bi ñu doon def ci teenu Maam Seydi ci Cambérène, ànd seeg El Hadj Omar ak ki nga xamante ni mooy Soxna Awa Sow Laye mi nga xam ne moom lañ dénk teen bi, ñëwoon fi rek depuis 1988 ba léegi. Bi mu ñëwee teen bi ñu teg ko ci loxoom ci ndigalu ancien chef de village bi rahimallahu Baye Malick Diop, fekk fi Baye Seydi Thiaw, ñoom seen jamono yooyu Seydi Mame Alassane Laye, ba si jamono Cheikh Abdoulahi, ba ci chef de quartier Baye Issa Ndiaye, yàlla na fi yàgg te gën a wér. Di ñaanal bu baax ki nga xamante ni moom moo liggéey teen bi te tey jiitu barzaq, muy Seydina Kane, ancien ministre, ancien directeur général bu Senelec, di doomu Laayeen, ku baax, ku tedd, ku yiw, ku sell, liggéeyal ko fi, defal ko fi Laayeen, waaye defal ko Laayeen, defal ko Cambérène. Ñu ngi koy ñaan bu baax, yàlla na Yàlla yokki leeram. Di gërëm bu baax yaa Awa, di gërëm bu baax Ibrahima nekkoon ci ginnaaw caméra bi, ci micro bi ki nga xamante mooy Pape Ibrahima Ndiongo moom moo ci nekkoon. Di gërëm Pape An ci wàllu son bi ak jàppale bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Layeen TV ca kaw ci kanam, jërë ngeen jëf.
إنما مثل صفاتك للناس yonen bi kama masala nujumu alma.
Anta misbaahu kulli fadlin fama tas seen maam. Yonen bi duru ila nabi kala duwaaw laka zaatil ulubi min alimi lxaybi wa min ali adama al asmaa.
في دمائر الكون تختار ينبي لك الأمهات والآباء ما مدت فترة من رسل إلى بشر قوم بك الأنبياء. بك وذور وتسمو بك الياء بعد الياء وبدا للوجود منك كريم من كريم با كرما.
Nasabu nasabu ula bil ula yonen. Yonen xaladatha nujumaha aljawzaaw badaidu ذو دين وفخار أنت في يتيمة الأسماء.
Yaa Rasulullah, ji góor jar naa way. Ashraful xalqi bayna samaay wa sara. Cheikh samaam basharun laa kal bashari, waaye moo gën di góor ñépp, mooy Seydu wuludu Adam. Wa Adamu fa man duunahu taxtali waay laa faxra. Sidina Limaamu Laay, boo koy xool ci nit ñi doo ko gis. Wa iza naama day naa waxal ba wulam yanami. Salaamu alayka tadra mina laay wa tabqa bi lakal bahwa.
Ma demoon def benn reportage, mbokk yi, yéen ñi may seetaan ci Sénégal ak bitim réew, ci teenu Maam Seydi bi. Ñu teg fa benn soxna bu tudd Soxna Awalaay Sow. Soxna Awalaay Sow, 1988 la ñëw Cambérène. Bi mu koy defar, ndem si Yàlla si le chef de village Baye Malick Diop ni ko comme yaay defar fii, dénk naa la lii. Ñu dem ba ay jamono, teen bi ñu defar ko ci ndem si Yàlla si nga xamante ni moo jëloon alam def sa, muy Baye Seydi Kane, di doom Baye Medoune Kane, di doomu dëkk bi, di doomu ku baax, di liggéeyal dëkk bi. Moom si naakan ni leen teen bi ma nekk ko maire naa ko defar, ma ñàkk bañ a nekk ba nag booba ci jamonoy campagne lan toll woon. Waaye tey jii liggéey na ko ban tëj ko, waaye Yàlla dogala tey ñu defaraat tali bi mu war a jëm nag fa mu war a jëm, ñu daal koy toj defaraat ko, moo war a ñu seeti maire ba ca mu wax nu. Bi ñu waxtaanee ne ba pare, wax na ma loolu lépp sos ba. Léegi nag ma ñëw seet si koo xamante ni àdduna da koy déglu, ma seet si koo xam ni ci tegginam, ci yaram, ci ormaam, ci joxe orma, ci joxe yar, muy doomu Cheikh Mbacke, muy Serigne Cheikh Mbacke Laye, doomu Cheikh Abdoulaye, di borom daara ji, moom ma nga xamante ji moom laa fekk tey ji fi nga xamante ni ay waa maasam ak i xaritam, taalibeem yëpp. Fekk fi nag waykat bu mag, Alaaji Seyna Ñang Laay, fekk fi si nijaay Ngall, fekk monsieur le maire, fekk fi ñu nga xam ne ñoom bi nu nekkee ndaw ba léegi ñooy ànd. Ma bett ka nag, ma bett ka yéen ñi may seetaan, ma koy laaj si 5 minute rek mu wax ma teen bi historique am ak Seyna Issa ñaka doon sanga ci teen bi. Loolu rek laa soxla. Buñ paree ñu demaat ci beneen numéro.
Noo ngi ñaan sunu Borom ci yërmandeem ak kàttan, sunu kaddu yi Yàlla na leen fekk ci jàmm ak sutura. Ñaanal Baye Abdoulahi Al Khalif, Yàlla na fi yàgg taam wér. Yàlla defal ko njabootam gi yëpp, waaye Yàlla defal ko kilifa diine yëpp. Ma Ibrahima, jërëjëf ci sa laaj bu tedd boobu nga xam ni laaj nga ko. Waaye lu jëkk ñu lay tontu, fii nga ñëw tey, Yàlla dafa dogal ñi samay soppe lañu, duñu samay taalibe. Ndax ku am taalibe doo am taalibe. Koo xam ne da nga am sëriñ doo am taalibe. Dañu am sëriñ. Ñi nag Yàlla dogal ñu doon sumay soppe, li tubaab tudde ami d'enfance. Yàlla boole nu ko muy rafet ba tey ji ñuy ñaan Yàlla na loolu yokk te yàgg. Ñu doon ay jëmm yu baax yoo xam ni lu baax rek moo leen ñor. May sant Yàlla it ci loolu. Dafay mel ni sax damay wax ni bu dimanche jotee te ñun gisewuñu, dafay mel ni dafay am lu ñuy manqué ci ñun ñëpp nag. Moo tax bu dimanche jotee man dama leen may sama bopp ba fu ñu nekk ñun ñëpp ñu nekk fa di jaamu Yàlla, di waxtaan ci diini ji. Loolu mooy ilay li tey ji nag ñu fekk si suñu xarit boo xam ni ñu ngi koy wax Maam Amadou Samb, di meeru Cambérène. Ku xam baayam xam ni moom lu mu def rek dañ koy xeeb, lu mu def ci lu baax dañ koy xeeb. Baye Birane Samb, ñëpp xamoon taxawaayam ci diini ji, waaye ñëpp xamoon taxawaayam ci Cambérène gii. Bu ma neexee ma wax la ni pro yii tey ñuy gis, papaam moo ko doon, ñoo ko doon dox ba mu taxaw, amoon taxawaay ci sanga yi, rawatina sama maam ay seen. Kon nag moom mi bu ñu demee ba dëkk bi tegu ci loxoom ci wàllu maire, dañuy sant Yàlla ci moom, ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla fa woyofalal yan bi. Ibrahima, li nga laaj nag dafa jara laaj, ndax àdduna par génération la, te génération bu ne dañuy war di laayante biir, relais la daal. Masalan ñi fi jiitu woon, li ñu xam war nañ ko xamal ñiy ñëw. Su ko defee yooyu ñu tudde ay valeur ak richesse, ku ñëw war ko mën a aar. Loolu day am solo ci sa laaj yi, ndax teenu Cambérène sama maam Seydina Issa Rohou Laye moo ko sosoon, moo ko sosoon te booba mu ngi dund. Ñu ko fa daan utali ndox di ko yónnee.
Ñu ko daan utalit ndox ca teenu Jàmmalaay, daan ko ko indil. Ñu ko daan utali ndox ca teenu Ndinga la, daan ko ko indil. Ñett yépp Maam Seydi daan na ko jëfandikoo. Mu doon teenu baatin aussi, teen bu bari secret la, teen bu mën a faj ay aajo la. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Yàlla dogal booba jeeye yaa ngi fi. Jamono boo xamante ni Seydina Issa mu ngi surveiller dëkkam bii, bëgg a indi benn modèle ci wàllu col, dafa bàyyi ba tàkkusaan rek mu wax soxnaam ya seen robb yooyu ñu daan sol, waa doxantu ji leen nag utali ma ndox ca teen ba. Su ko defee ñoom bu ñu génnee rek nit ñi xool leen ak seen yére yu jot yooyu rek ñu dal di leen roy. Loolu bokkoon na ci illa bi. Su ko defee nag teen boobu dañ koy jëfandikoo di ko jëfandikoo ba Yàlla dogal mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna nag ca ndox mooma lañ ko sangee. Léegi nag léegi Seydina ña ngi ni xaarixu bàyyiwu ci dara, lan la wax?
Mawataaw Masar Ñang saabaxaw maaho inda wurudi bi biiri jan bi bahrimi. Mawataaw Masar Ñang saabaxaw maaho inda wurudi bi biiri jan bi bahrimi ladina qassalahu Malik Bekaay maawo Mambay Gitey Samba Njaay bi idni zil kar. Waaye nag fi wajaay satun zakiyatun zakiya xaymatun ka rijaali wa huwa zul imami kazaka haadiruhu wa huwa siiro kurama agni masey ñang zawil bukaayil karami.
Loolu nga wax dana maaw na ataawu Masaar Ñang nga ni
maa wootaawu Masaar Ñang.
Ba ñuy sang Seydina Isa, ka indi woon ndox ma bokk na ca maam Masaar Ñang.
Saabaxaw maahu.
Maam saa baxaw ñun ñëpp xam nañ ko, ca la àndoon.
Inda wurudi bi biiri jan bi bahrimi.
Ñu ni leen waaw, ndax fu ngeen jëlee ndox ma, ndax ca robinet la? Mu ni déedéet, ci teen bi Seydina Isa sosoloon boppam ca boori géej, foofu la ñu jëlee ndox ma.
Waaye ladina qassalahu.
Waaye nag yemu ca nag, mu ni kon bu ñu waxee ndox ma fa nu jóge, xanaa xel yi dinañ dem ca ka doon sang, ña doon sang.
Malik Bekaay maaho.
Maam Malick Beta Bekaay ñëpp xam nañ ko ku mu àndaloon.
Mambay Gitey ak Samba Ndiaye bi ni dil karam.
Maam Mbay Gite ak maam Samba Ndiaye ñooñu ñoo àndoon ci ndigalal sang ba. Sang ba nag mooy Seydina Mandione.
Waaye nag fi ji ay satin.
Waaye ci seen biir nag ku ñuy wax maam Ayta Seen Laay di rakku Seydina Isa, bokk ak moom ndey ak baay, ma nga ci biir.
Zaqiqa zakiya xaayima.
Waaye
rijaali wa huwa zil izami.
Dafa amoon taxawaay, amoon rigueur, amoon personnalité, mel ni góor Yàlla yi.
Kazaka haadiruhu sihro kurama.
Bokk na ca ña teew.
Ahni Masey Ñang zawil bukaay.
Maam Masey Ñang di turandoo Masey mi, moom dafa nekkoon rek di jooy rek ndeysaan.
Fi sarri xasala Abu Bakrin mao Mambay wa dun paate summa Daawudal isame.
Kazaka haadirahu waziro kurama ahni Masey Ñang zawil bukaay lama taabi tamaami xusli kafonoho fa xarajohu min warai daari munkatimi.
Waaw kay, ba ñu yeggalee ca sanga ga, sang nañu Seydina Isa Ruuhu Laay, jaar ak moom nag ca pot ba. Kon da nga cay dégg ne
Lamanta Seydina Isa Ruuhu Laay ba ñu yegsee la dal safirul xabri yaqulu fii Bayti Samba Yaasin Mbay bi maali sadri min idami.
waaw kay. Daf la bëgg wax ni ba ñuy dugal Seydina Isa ca pax ma, loolu ñu tudde bàmmeel, maam Samba Yaasin moo téye woon ci dënn ba.
Fa xaama fil wasi Maglaay Njaay.
Ka taxawoon ci digg ma nag maam Maglay Njaay la.
Abubakar Juub rijlayni hil karami.
Maam Babacar Diop daal di taxaw na ca tànk yi moom.
Kama lamanta bi tamaami dufni radiya anhum zul jalali li usni xidmati samami.
Moo tax ba ñu yeggale ci seen liggéey bu rafet boobu, Yàlla mi nga xam ne ku mu gërëm nga texeet, gërëm na leen, sant leen. Seydina Mandione nit gërëm leen, sant leen.
Bakar uyu naar waa jama xariyati yëmbal.
Jami saxlimi wa rahmatullahi yanzil min as-samaa'i mataran min maayil usba anhaaran maal karami.
Mën a yem foofu, wax la rek ne sa laaj bi nga laaj, illa ji rek mooy teen baa ngoogu. Seydina Isaa ngi noonu, wax nañ leen ñi ko sang, wax nañu it ba ñu koy dugal ca bàmmeel ba, ña ko ca dugal, waaye ka ko jullee mooy Seydina Mandione. Seydina Mandione nag moom, bi mu ko tiimee, dafa xool Seydina Isaa, wax wax ju rëy joo xam ne xaju fi. Dafa wax wax ju rëy, nangu dogalu Yàlla ci Seydina Isaa, magam ju baax ji. Wax waxam ja nga xam ni manees na cee jàng lu ne ci modeste ak moom, cër yi mu am yépp, ñépp xam ni cëram, ku ko xam da ngay xam ni mbër la ci mbëri Yàlla yi. Moom mi nga xam ni géyantam gu rëy ga, ba mu ko géyantee lépp ñu dajale ko, jant baak weer baak la mu àndal yépp, waaye mu ñuy wax ko baayam, baayam ne ko noppil, loolu dina am, waaye toppal sa mag. Kon day topp magam jooju 40 ans bi dara desul nag, mu tiim ko, war ko julli, rongoñ ya tuuru, mu geesu na mbooloo mi: ku ma xool ci sama mag ji dooma topp. Mu ne ku ma xool ci Seydina Mandione dooma topp, Seydina Isaa dooma topp. Léegi nag ba mu ne allahu akbar, taw ba sewet, mu ne taw ba sóob, mu ne asalaamualeykum, taw ba sewet. Loolu dafa am rek lu muy tekki. Kon Ibrahima, sa laaj ngi noonu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ci sa disponibilité ci li nga xamante nu gàtt rek ma la ko doon laaj ci teenu Maam Seydi bi. Wax nga ñàkk a sang ba jàll sax li nga xamante ni sax beneen émission la, waaye nga anticiper nu wax nu ña nga xam ne ñoo roboon Seydina Issa, ña ko dugal ca kan ma ak ka nga xamante ni moo fa nekkoon di jooy yooyu yëpp, wax nan nga ko. Incha Allah loolu ci beneen numéro. Mbokk yi, di leen jaajëfal ak seen télévision Layeen TV ak Média 7 TV, di leen ñaanal wér-gi-yaram ak jàmm ju sax dàkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.